Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Jaratul ñi ngi wax kenn li nga xamante ne moo nekk suñu kanam, parce que ñun ñëpp xam nañ ko. Gars yi def nañ ci live, gars yi waxtaan nañ ci. Soo leen xoolee, gis naa presque tey gars yëpp def nañ live, chaque fois ñu ngi expliquer. Fu mu nekk nii, foog naa ku nekk rek war nga xam moment yu ñu nekk nii, ni ñu koy waxatee sax, ku nekk war nga xam maanaam fi ñu jëm. Fi ñu su ma nee fi ñu jëm mooy moment bu décisif yi nga xamante ne moo nekk suñu kanam, mu nekk le 17. Ñëpp xam nañ ni président Ousmane Sonko depuis 2021 ñu ngi koy tooñ, ñu ngi koy pousse ci mur bi, ñu ngi def lu ñu mën ba nga xamante ne président Ousmane Sonko du bokk ci li nga xamante ne mooy élection yi nga xamante ne fa lañ jëm. Mais président Ousmane Sonko mu yàgg wax benn wax, grand Yankuba ziar naa la, ne moom candidature am ci li mu dépendre mooy peuple bi. Su ko peuple bi bëggee dina am, mais suñ demee tam ba mu gis ne peuple bi tamit ñoom gis nañ ne ñoom jaralu leen ñu taxaw xeex ko pour candidature am, moom su boobaa mu delloo lépp Yàlla, xam ni lii la Yàlla dogal. Damay gis des fois ay nit naan président Ousmane Sonko moom du ñu gën a gore. Waaw, ma gis ay nit naan ñun président Ousmane Sonko Timbe Sall ñun moom la ñuy xeexal. Déedéet, gis ngeen président Ousmane Sonko, foog ngeen xam benn affaire. Lii muy dund nii moom balaa muy dugg ci politique moom nattoon na ko te préparé woon na ci moom li nga xamante ne ci moom la nekk di dund nii. Grand Mansour ziar naa la, grand cousin, mu ngi noonu. Kon fii soo leen yaakaaree ni président Ousmane Sonko ngeen di xeexal, yéen a ngi nax seen bopp. Président Ousmane Sonko xeexaloon seen bopp ngeen di xeexal. Tant que defu leen différence boobu noonu, da ngeen di sonal seen bopp. Président Ousmane Sonko lu wax ko waroon ci combat bi yëpp moom def na ko. Li ko waroon ci combat bi nii yëpp moom président Ousmane Sonko moom def na ko. Moom ay référence am ñan la? Ay Nelson Mandela la, maanaam mooy révolutionnaire yi nga xamante ne ñoo nekkoon fii Afrique. Te gis nañ ñoo ñëpp fu ñu jaar balaa ñoo jot ci li nga xamante ne mooy nguur. Moom mu tànn politique ne moom lay def ak lu ko ci mënti fekk, mu xam ne lii kat moom la Yàlla dogal. Kon président Ousmane Sonko moom préparé woon na li nga xamante ne moom la nekk di dund nii. Yàlla def na nag tijji na xel yi, wax leen bëgg-bëgg bi nga xamante ne moom la bëgg ci Sénégal, wax leen ni réew mii nii ku nekk mun nga fi am sa chance, parce que am nañ li nga xamante ne su nekkee ressource ak leneen ak leneen yoo xamante ne ñu ngi fi, suñ ko defaree nuñ ko war a defaree, ku nekk di nga am chance si lii nga xamante ne mooy ci richesse yu nekk moo am ci réew mi. Mu won leen ni su nekkee li nga xamante ne nekk na fi, yor nañ ko nuñ ko war a yoree, dootuñ soxla ay gaal naan ñu ngi dem Espagne, dootuñ soxla di jaaree ay Nicaragua naan ñu ngi dem fële ci Amérique. Kon moom wan na leen lépp. Léegi fu mu nekk nag choix bi mu ngi des ci li nga xamante ne mooy ñan, mooy peuple bi kese. Choix bi fu mu nekk nii mu ngi des ci peuple bi nga xamante ne moom lan la bëgg. Su nekkee peuple bi moom dafa décider ne moom nekk ci dëkk boo xamante ne chaque jour courant yokk, moom loolu moo ko gënal xayrun. Su nekkee peuple bi dafa ne nekk ci dëkk boo xamante ne chaque jour ndox day yokk ba doo ko mën a fay ñu lay couper, Xayrun. Su nekkee peuple boo xamante ne da ngay dem hôpital, yóbbu fa urgence, ñu ne la médecin bi nga xamante ne moo la wala xool mu ngi bloc di opérer, yow nga toog ak sa métit 6 heures du matin ba 18 heures, 19 heures ñu lay doog a faj. Wala boog soo andee sa malade, ñu ne la fokk nga dem dagg ticket, bindal la ay ordonnance.